Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baax, di leen balaax. Donc ñu joxe quelques informations rek. Bu ñu sukkandikoo si ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, moom Abbas Araghchi, moom dafa xam ne ni am na trois wala quatre guddi yoo xamante ne ni Poutine ak Netanyahu ñoom ñaar doon na si jokkoo téléphone di waxtaan. Nee na si lendemain bi, ambassadeur bu Moscou si la convoqué seen ambassadeur bi nekk Moscou, si la ko dirigeant Russie yi woo. Donc bi ñu ko woowee, si lañ ko wax message bi que ni Netanyahu nee na amul intention pour déclencher beneen guerre seen diggante ak ñoom. Ba tax na nee na force armée iranien yi ñoom, li ñu xamle mooy que ni ba léegi ñoom ñoo ngi état alerte maximale. Donc nee na lu mën a nekk la Israël di leen jéem a tromper, ba tax na ñoom duñu masa gëm waxu Israël. Loolu la ministre iranien bi yor wàllu affaire étranger xamle. Ba tey bokk na si information yi, Madagascar nee na armée bi dafa négocier ak président Rajoelina. Nee na doon waxtaan, imposer que pour mu démissionner, pour ñu mën a calmer tension bi nga xamante ni moom la jeunesse bu malgache yi di doon amal si sa dëkk ba. Donc nee na bi ñu waxtaanee ak moom nag, si la nangu li ko armée bi wax, mu démissionner. Donc jeunes yi nag ñoom, li taxaw ñu doon manifester mooy que ni dañ doon manifester pour contre corruption bi nga xamante ni mi ngi am si biir Madagascar, ñoom jeune malgache yi. Aussi tamit neen lu jëm même am na ay doomu malgache yu ma dégg ñuy wax ñu ni seen réew ma dafa manqué ay fajkat ak wala ay machines yoo xamante ni seen hôpital yi dañ ko soxlawoo te amuñu ko, te nee neen loolu yëpp seen gouvernement bi moo leen ko yóbbee. Ba tax na ñu jóg pour ñu dégager ko si biir, ñu dégager ko mu jógee fa, malgré que moom bi mu ñëwee tas na gouvernement ba, mais taxul woon jeunes yi bàyyi. Jeunes yi li ñu wax rek mooy que na dégager. Moom ni moom mi nag ku yàgg Madagascar la, moom Rajoelina. Donc moom Marc, moom Rajoelina mi ngi yore président bu Madagascar, mi ngi ko gagné depuis 2009. Moom noo nekkoon na koo xamante ni jeunesse bi moom ñoom ñoo ko ngémboon ba falka mu ni mu waxoon ni am na engagement lu jëm si wàllu santé beeg wàllu économie réew mi ak ni muy doxee yëpp la waxoon ni dana ko ñoŋal. Mais daal jeune boobu, jeunes yooyu nga xamante ñoom ñoo ko faloon, tey ñoom ñoo wàcc ci mbedd mi nii na wàcc nu mu gën a gaawee ba si la démissionné fan yii nii. Ba tey bokk na si information yi, nee na Boris Johnson, moom ex président bu ex premier ministre bu Royaume-Uni, moom Boris Johnson nee na en 2022 dafa génne woon lu toll ak 1 million de livres sterling pour guerre Ukraine bi bañ a jeex. Maanaam dafa génne pour guerre Ukraine bi benn bañ a jeex. Donc mun sukkandikoo si journal The Guardian, nee na document yi publier nañ ko, moom que di xam le ni Boris Johnson moom dafa recevoir lu toll ak 1 million de livres sterling benn homme d'affaires bi ñu naan Christopher Harborne pour ñu mën a defaral ay matériel militaire Ukraine. Donc nee na paiement boobu mi ngi ko versé ci benn société privée, moom ancien premier ministre, avant muy def visite biir Kiev. Bu nu sukkandikoo si source bi, nee na moom Harborne nee na campagne Johnson moo nekkoon si voyage boobu si jamono jooju, mooy que ni waxtaan yi nga xamante ni mi ngi am pour régler guerre Russie bi Ak Ukraine si jamono jooju muy yàq ka. Waaw, ndax homme d'affaires boobu loolu la bëgg, moo tax mu jox lu toll 1 million de livres sterling. Livre sterling nag mooy xaalisu Royaume-Uni. Benn homme d'affaires moo ko joxoon Boris Johnson pour mu moom Boris Johnson mu defar si ay matériel de guerre jox ko Ukraine, bu ko defee Ukraine mën a continuer guerre bi. Loolu moo waral bu ngeen fàtte ko en 2022 guerre bi demoon nañ ba amoon accord diggante Kiev ak Russie. Te si fàttali, Turquie moom moo doxoon loolu ba signé rek moo desoon. Par la suite ñoom Ukraine ñu mujj a dellu ginnaaw. Am na sax information yu génnoon que ni déjà signé woon na ko, mais daf si mujj waat dellu ginnaaw, ndaxte mais jamono jooju Russie dafa sëkkataloon Kiev ba mën nañ wax ni demoon na ba capitale ba li taxoon mu àgg fa 10 kilomètres la woon si jamono jooju noonu. Léegi bi ñu waxee Russie nañu dellu ginnaaw, bu ko defee lépp lu mu bëggoon avant muy def évasion bi ñu signé ko, bu ko defee dootul duggati OTAN, dootul duggati Union européenne, dootul pro Russie yi muy sonal, yooyu yëpp dina ko arrêté. Mais par la suite dañ si mujjee dellu ginnaaw, ginnaaw bi waa Russie delloo ginnaaw. Léegi nag si la Russie continuer waat guerre bi. Loolu moo waral ay jamono yooyu ñu doon wax naan Union européenne ñoo yàq guerre bi, surtout Boris Johnson. Ba tey bokk na si information yi neen Iran dafa rejeté proposition bi nga xamante américains yi tegal nañ ko si taabal bi pour mu normalisation seen relation ak Israël. Mais Iran nee na du mas a reconnaître régime bi nga xamante ni dafay occupé di def ay di amal ay génocide, di rey ay xale. Loolu ministre iranien bi yor wàllu affaire étranger di Abbas Araghchi xamle. Nee na Israël loolu la leen proposé, mais ñoom dañ ko bañ ni carrément du nu mas a normaliser, du nu mas a def normalisation seen diggante ak Israël, comme ni ko yenn pays arabes yu bëree defee. Ku nekk xam na ni moom Trump invité na président bu Iran ñu ne an ko Masoud Pezeshkian biir Égypte, waroon nañ fa daje. Waaw, te li mu waxoon mooy que ni ñu signé accord de paix. Mais comme ni mu ko waxee ni ñàkkul ni loolu bokk na si li taxoon Trump bëggoon ñu signé foofu accord de paix ak yooyu. Mais nit ki boo nekk dama bëgg ñu signé accord de paix, li muy def mooy ñëw. Waaye bu ñëwee nga naan que dama bëgg nga def nga reconnaître état Israël ak nga normaliser, nga def nga normaliser sa diggante ak Israël, ku nekk xam ne loolu Iran du ko mas a nangu. Iran mooy seul pays boo xamante ni moom ñàkk reconnaître état Israël, moom mooy pays bi nga xamante ni moom moo koy wax ci kaw di ko jëfe ñëpp di gis. Mais par rapport ak ay Turquie ak ay Arabie Saoudite ak yooyu, Arabie Saoudite ay jamono dina doon na wax ni bëggoon naa normaliser sama diggante ak Israël, mais bu arrêté wul génocide yi muy def bande de Gaza, du ma mas a normaliser sama diggante ak ñoom. Loolu Arabie Saoudite waxoon. Te ku nekk xam ne boo reconnaître état Israël, comme si que yow reconnaître état Palestine. Waaw, mais Ben Salman ku nekk xam na ni moom bañ na ko ba am na journaliste boo xamante ne buñ ko doon wax naan prince héritier, moom li muy wax mooy que ni moom du prince héritier, mais moom juif la, ndaxte ay parents am ak ay maamam yëpp ay juif lañu. Looloo tax moom juif la gën a nangu ku ko wax ko ay prince héritier yu kenn xamul. Mbir mi daal mi ngi noonu. Donc kooku ngeen di gis noonu moom mooy premier otage boo xamante ni waa Hamas bàyyi nañ ko. Moom ngeen di gis noonu mooy premier otage bi nga xam bàyyi nañ ko. Moom nag d'origine russe la. Ku nekk xam ne Russie doon na wax ni lu toll ak 2 millions de habitants ñoo ngi biir Israël. Donc kii nii, comme ni nga ko waxee, doomu Russie la, maanaam origine, maanaam ñoom dañuy am deux nationalités. Réew yu bëri ñi nekk ay israélien en général, koo si gis am na réew moomu dëkk.
Mais dafa am nationalité réew moom, am nationalité réew mi. Loolu moo waral Israël di am ay réservistes yu bëri si àdduna bi. Moo tax fu mu soxlaa soldat rek ñu jox ko. Donc moom d'origine doomu russe bi, moom mi ngi tudd Alexandre Tournov. Moom nag libéré nañ ko démb si samedi bi après 500 jours ginnaaw bi ko waa Gaza bi biñ ko jàppee biir bi ko waa Hamas jàppee. Boobaak léegi toll na si 100 fan. Donc neenu ñoom nag ñoo commencé di leen libéré si Khan Younous. Donc autorité Israël yi ñoom ñoo publier image boobu, nekk première rencontre boo xamante ni amoon am na ak otage yi russe bi di Tournov. Moom ngeen di gis noonu muy jooy, moom ak yaayam ak fiancé am ñoo ko teeru noonu. Donc fi ngay jeexale mooy drapeau américain bi yu ne moom neenu drapeau américain bi yëkkati nañ ko biir Jérusalem. Ku nekk xam na ni Trump moom moo njëkk a yóbbu ambassade am Jérusalem. Neenu léegi capitale Israël mooy Jérusalem. Donc moom Trump dafa war a def benn visite, loolu moo war a ñu yëkkati drapeau américain bi noonu. Donc nen sax moom Trump war na teew sa bureau présidentiel bu Israël. Donc mbir mi mi ngi noonu. Xam naa ne fii laay yemale information yi. Day wax ne bu guddee incha Allah dinañ ñëwaat gën a yaatal incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Si Youssouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Xam naa Trump daal phénomène la. Yenn saa yi da nga koy mere, yenn saa yi nga bëgg ko. Xam naa ku Yàlla may la daal, parce que dafa mel nag moom mu mënut a tricher daal, maanaam lu nekk ci moom lay wane. Bu fekkee ne xol bu rafet bee ñëw, day def lu rafet loo xam ne day jaaxal ñëpp sax. Waaye bu fekkee tamit leneen moo ne ci xel mi, noonu la koy waxee wala noonu la koy génnee. Xool geste bi rek, bu fekkee ne geste bu sérieux la, ndeysaan Trump beneen affaire la. Moo tax xam naa daal, parce que yenn saa yi da ngay analyser daal ne est-ce que Iran dem fa wóor na, est-ce que du nga tegal ndëgg sërëx comme nañ defoon Ismaïla Haniyeh bi mu demee Iran, comme seen président bi, est-ce que bu demee, wala Ibrahima Raisi bi mu demee Azerbaïdjan, est-ce que loolu mënu ko dal foofu noonu? Mais quelque part tamit da ngay xool, da nga naan est-ce que nekkul ni bon sens la ko Trump xalaatee daal, maanaam moom la si jublu pour rafetal. Parce que Trump nag xol dafa mel ni xol bu rafet la yor, daa mel ni moom bu bégee moom lu ne mën na koo def, donte dof la nag.
Salaamaaleykum sëñ Babacar, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Sëñ Babacar, Trump, c'est que politique damier la rek, damier la. Bu fekkee ne yow da ngay gis ni stratégie bii nga jël daal du tax nga gagné, li ngay def mooy nga delluwaat ginnaaw, loolu kese la. Donc des fois nga taral ba mu tar, des fois nga delluwaat ginnaaw. Politique loolu kese la, mais du leneen. Ñoom américain nag dañu mën politique, dañu mën politique trop. Moo tax ñu àgg ginnaaw, moo tax ginnaaw Yàlla ñu àgg fi ñu àgg. Te xam na ne actuellement nii Israël guerre ak Iran, loolu du arrangement. Ñoom li ñu war a def mooy fexe ba wàññi tension bi. Waaw, des fois nag ñu yéegee tension ba mu àgg fenn fi, des fois ñu wàccee waat tension bi ba mu wàcc, des fois ñu yéegee waat. Loolu daal mooy seen politique. Maanaam daal lu si mën naan wax ni daal jikkoy janax daal la ñu yor, dañuy màtt rek di ëf. Waaw, dañuy màtt di ëf daal, mën nañ ko ñoom américains yi.
Xam nga kii Netanyahu, man ma yaakaar ne dafa wéeri di daal wala jàmm da kaa dalul.
Moom daa mas a gis Iran attaqué ko wala Iran am ak moom benn problème? Moom kay moo am problème, mooy attaqué, mooy tooñ. Léegi kay bu fekkee bëggut a guerre Iran kay, na téye ay loxoom rek. Iran ñoom bañ na ko ba doctrine islamique lañ yor. Ñoom seen doctrine duñ attaqué, ñoom dañuy défendre rek, parce que l'islam musul attaqué. Boo xoolee guerre yi, xare yi nga xam ne yoon sallallahu alayhi wa sallam, guerre yëpp amu si benn boo xam ne def na attaque ci jamono yi muy dund, parce que ab jullit moom du njëkk attaqué, moom dañ koy tooñ mu fayu. Te Iran ñoom doctrine boobu lañ yor. Léegi kay moom jërut yóbbante wax lu lépp ay caaxaan la rek, dañoo jékkul rek. Waaye wulaay buñ jekkoo xam ne seen wax yi du waxe dara. Xam naa ne Iran defaru gi muy defaru jamono ji moo leen tiital. Léegi nag ñu jàpp ne bu ñu waxee lu Russie, Russie wax ko Iran, Iran dana bay daal comme arsenal yi muy yokk ak missile yi muy defar ak comme li si Youssouf wax léegi, muy souterrain yi nga xam ne ay ville de missile lañ koy def, nga xam ne ville lay doon carrément, suuf gi yëpp ay missile la. Dama yaakaar ne rythme boobu lañ bëgg a couper rek, moo tax muy wax loolu. Waaye ay waxam yi moom demul fenn, ñàkk a jekk la rek. Instant yi Amérique ak Israël si boppam ñoo manqué ay pilote avion, dañoo grève parce que dañ leen a fayul ay weer ak nii fayuñ leen. Dégg naa sax ñaan ay une semaine ak yu noonu, waaye ñi ëpp si li ñu wax moom nee na ay weer ak nii fayuñ leen. Ba Donald Trump waxoon ne xaw ma dana leen fay ba mu indi coow biir Amérique. Waaw, sëñ Youssouf, ñu ngi lay delloo siyaar, alhamdulilah. Ah, en tout cas Trump mën naa politique de. Franchement, man yenn saa yi Yàlla xam ne dama koy mere lool, mais parfois day def affaire yoo xam ne day comédie ba nga xam ne da nga koy bëgg. En tout cas ku mën a politique la, nit ñi daal ab dof lañ ko jàppee, mais yenn saa yi day def affaire yu garaaw sax, dañ ko bàyyi xel nag. Mais ñoom jamono ji moom wax dëgg Yàlla ñu ngi si ay jafe-jafe moom boo xoolee wax nañ ne sax daanaka un mois ngi nii bombardement yi nga xam ne ñu ngi koy def biir Hamas, daanaka ay chars de combat lañ koy defee, mais seen avion yi moom problème mu dawalkat lañ am. Parce que tamit missile yu bëri bëri commencé nañ di ko ñàkk daal, ba Israël daanaka day xar mat si yeneen réew yi, demee ne ay Danemark, ay Italie yu noonu, ay Canada, si lay jëlee ji ay arme. Am Amérique moom jamono ji ñoo, parce que 2 at chaque jour ngay bombardé di tasaare di yàq di pasar pasare nii, loolu kenn mënu ko bëree ay arme. Moo tax cessez-le-feu bi nii boo gisee Hamas moo si gagné. Israël lépp lu mu bañoon da koo nangu. Israël nee noonu du génn mukk te détruire Hamas, te mi ngi ni génn na. Nee noonu du génn te Hamas taqliwu leen seen ngànnaay, Hamas ñu continue yor seen ngànnaay. Lépp lu mu waxoon da see dellu gannaaw, te Hamas fañ nekkoon lañ nekk ba léegi. Moo tax boo gis situation bi ni mu demee xam ne du bëgg jàmm, waaye dama yaakaar ne seen armo jeex wala ay pexe daal amuñ ko, parce que niñ foogee woon na ni liy guerre bi yombee, wax dëgg Yàlla bi ñu demee gis nañ leneen daal, parce que 2 at génn kuréel gu ndaw mën leen a téye, lu yéeme la, te liñ si def si alal dafa bëri.
Waaw, sëñ Babacar, non, actuellement nii Israël ñoom bëggatunu njëkk a cokkaas Iran, mais li nu bëgg mooy Iran njëkk leen cokkaas léegi pour OTAN mën na bokk ci guerre bi zahir ak baatin. Actuellement nii ñoom seen stratégie loolu la, ndax boo fàttali ko fan yee passé, seen ex ministre bi yor wàllu défense doon na wax ni Iran doctrine bu muy yor nii ak munition yi mu militaire am yi mu renforcer ak yooyu, dafay tiit, dafay ragal daal mu xëy benn jour rek frappé Israël. Waaw, te bu boobaa waa OTAN article 5 bi nekk biir OTAN dañ koy appliquer, mooy que ni képp koo xamante laal nga ci membre OTAN yi, ñoom dañuy dal sa kaw. Léegi Iran ki Israël stratégie boobu la jël, stratégie boobu moom la jël pour dal ci kaw, maanaam daal pour Iran dal ci kawam, bu ko defee mu am opportunité pour États-Unis ak Yeneen réew yi mën a dal ci kaw Iran zahir ak batin, wane seen bopp, nga xam daal nëbbutu du si am ak yooyu. Israël bëgg na daaneel Iran, mais xam na bu baax que ni moom kese mënu ko daaneel. Loolu moo tax muy teg stratégie bi muy teg nii. Mais daaneel actuellement nii daaneel Iran rek la bëgg, ndax xam na ni Moyen-Orient bi ñi koy sonal, Iran moom mooy bopp bi. Léegi bopp boobu nag moom la bëgg a dagg. Waaw, sëñ Babacar, waaw, man li ma gis mooy que ni Israël actuellement nii dañu toog di jàngataat ban stratégie lañu war a jëlaat pour mën a àggale li nu sumba ni. Mais gisuma ni ñoom pare nañ si. Mais stratégie yi ñu jëloon te dara te li nu bëggoon ba léegi sotteegul, loolu moo tax ñu taxawandi guerre bi, jëlaat beneen position. Ndax man li ma gëm mooy que ni Israël bu fekkoon ni pare na ci guerre bi, du xëccoo mukk naan dafa du génn. Maanaam Israël dafa ni moom du génn bande de Gaza complètement. Rëdd bi nga xamante ni moom la Donald Trump rëdd àggul ci frontière am ak Israël avant guerre bi. Waaw, mën nañ ñu wax ni Israël fi mu nekk actuellement nii am na, maanaam nanguwaat na territoire bande de Gaza, am na lu mu ci téye nii fi mu taxawandi. Waaw, mais bu fekkoon ni maanaam dafa bëgg guerre bi jeex complètement, pour man li muy def mooy génn complètement. Mais le fait que ñu stationné ba léegi aussi tamit entouré bande de Gaza, wër ko complètement aussi, seen bateau yi ba léegi déplacé wuñu, bateau yaa xamante ni ñoo amoon, ñoo bloqué soon si mer Rouge bi pour bañ yenn bateau yi di ravitailler waa Gaza. Moo tax man loolu daal laa gis que ni ñoom Israël dañu dellu ginnaaw pour xoolaat beneen stratégie. Donc bu nu génnewee seen otage yi, amaana boo moytuwul dinañu sulliwaat xeex bi. Waaw, ndaxte Israël moom sës la fa taxawul nga ni jàmm am naa, am naa jàmm léegi, ndaxte ba biig rek def na bombardement bu rëy biir Liban. Bombardement bu rëy def na ko démb biir Liban, te pourtant ñoom ak Liban signé nañu cessez-le-feu, te anamu taxul mu respecté ko. Moo tax daal Israël pour man pareegul si Gaza. Waaw, Ben Xafir li mu wax dafa leer. Nee na ñoom, nee na Benjamin Netanyahu li mu ko dig mooy que ni dafay désarmer waa Hamas. Waaw, nee na moom loolu la ko Benjamin Netanyahu dig te loolu la gis. Te Benjamin Netanyahu wax na ay yoon yoon que ni waa Hamas fekk jëlewul leen fii, ñoom duñu mës a am sécurité.
Waaw, suñu Yusufa, non, kon Israël dana xaar ba xaddi, parce que Iran moom parewul moom pour attaquer, parce que Iran dafa instant yi guerre nii sax da ko arrangé wul. Même buñ ko attaqué woon, fay gi mu fay sax fay ñàkk pexe la, mais du ko arrangé parce que dafa parewul. Iran dafa desi lu bëree bëri, te leer na moom xam naa bis bu ko defoon mën na attaqué. Bis bu demoon ba am nucléaire di un, di deux, mu am benn navigateur boo xam ne moo ko moomal boppam, nga xam ne duutut jokk si benn internetu kenn ba ëllëg nga koy mën a espionné. Bu demee ba matériel yu yëpp ba pare, bala ngay attaqué fii nga xam ne mooy Yemen, mu armé leen bañ dëgër, am ay défense yu baax fu mel ni Liban mu téye ko, Syrie mu fexe ba ka fa nekk, soit Julaani mi nga xam ne mbaam àll la, soit mu fexe ba ñu coup d'état ko, wala mu dégagé ko, wala mu jubóog moom ba nga xam ne dana fa mën a demaat. Man de rafetaaye Hezbollah ba wër ndomba daal kii nga xam ne mooy Israël. Même ordon sax xam naa ne bis dana ñëw moom boo moytuwut population ba coup d'état roi ba fa nekk, parce que dafa bëri ay siya yu fa nekk te siya yi ñu ngi préparé yii yëpp daal. Xam naa bés bu demee ba matale ko moom mën na njëkk song Israël, mais loolu moom sa kanam ak kanam lay doon. Mais pour le moment Tey bu songoon Israël moom, comme ni nga ko waxee rek, moom gars yi dañ koy këlamtikoo. Donte sax ñoom ñi woon si xeex bee nii dañoo wane, dañoo fësutoon, comme ni nga ko waxee. Baatin bi moom ñu ngi si woon, saayir bi kay moo des. Parce que boo xoolee France bi affaire yi jàllee, nee na waa moom mi ngi si woon, mais da doon intercepter missile yi. Waaw. Taayel tamit maa ngi dégg suma jumu jaww la, maa ngi dégg nga wax ne Allemagne moom it confirmé na ne moom bokkoon na si équipement bi nga xam ne ñoo doon conduire pour missile yi dem Israël wala yu mel noonu daal. Mais OTAN moom ñu ngi si woon, xanaa kay fësal ak bañ a fësal. Bu dee ne Hamas ak Israël moom, jàpp naa ne Israël moom doful, parce que jamono ji su arrêté guerre bi lu mat un an ba mu xam ne moom dana fa jógee, parce que Hamas danañ amaat doole joo xam ne suñ jógaatee comme ni ñu defoon du duñ ko def, ñëw jàpp ay otage, dugal, tourné, yóbbu leen. Bu ñu songaat moom dañu song dugg si biir dëkk ba, rey ñañ fa bëgg a rey ñëpp, daaneel seen ki, parce que boo xoolee seen attaque bee ne bu fekkoon ne xam ne affaire yi fii lay mujj, bu baax bu ñu attaqué dañu attaqué carrément, songandoo benn yoon Israël, nga xam ne lu ñu am jël. Léegi nag bu ñu leen may un an bañ defarwaat, boo muytul bu ñu songaat noonu lay demee, wala bu leen Israël songaatee, buñ dajee boobaa moom Israël dana xam ne Hamas bi ak Hamas bu njëkk ba bokkul. Léegi nag Israël lu lay bañ moo tax fi mu toll nii gannaaw ba jekku na moom, il faut mu doggale ko. Léegi nag comme li nga wax nii, day naxtaan ba nga xam ne jot na si otage yi nga xam ne moom la soxla, mais su ko jotee gëm daan sa suba sa dana ko commencé waat. Boo gisee Donald Trump di éviter ay nu mu tuddati président iranien bi, ki nga xam ne mooy Sarkozy, naan da koy dem fekkee ji, yooyu yëpp pour man bëgg rek Hamas am confiance, mën na libérer otage yi. Pour man loolu lañ si jublu, politique la rek, mais gëw ma ne luñ gëm la moom, dañ koy def nii rek pour wan nit ñi ne carrément ñoom li ñuy def ñor na leen, mais ñoru leen.
Asalaamaaleykum yéen waa groupe Info, ñu ngi leen di saare, di saare sëñ Cheikh Mbacke, di saare Youssoufa Babacar, ñu ngi lay saare see gaa yëpp ñu dugg ak ñu dugg ñëpp, ñu ngi lay saare di leen baal àq, ñun baal nañ leen, yàlla na Yàlla jégal. Ñu ngi saare baax Youssoufa, macha Allah, xibaar yi am na solo vraiment, la Yàlla fay rek. Waa gis nañ taxawaay bi ak mboolem ñi fi dugal xibaar yëpp rek. Yow moom wax dëgg Yàlla da ngay respecté heure bi, nekk lu loo xamante moom kenn amul fayam, yàlla na Yàlla fay, yàlla ñu lay bàyyil. Lii nag li ma si wax sama xalaat mooy li nga wax sànq rek, américains yi mën nañ politique bu salte, mën nañ politique bu civilisé, te noonu nga waxee lu ñu am rek politique moo leen ko may, waaye li ëpp seen politique lu salte lay nekk, nekkul lu baax. Man buñ defee lu baax sax daf may xaw a yëg, ndax ñoom xamuñu dialogue, force lañu xam, force. Amérique sax loolu ko taxawal, ndax ñoom Amérique li ko sañ ña fa dëkkoon, ñi ne ay indien, ñi ne ay voilà, ñu gis nga ko, ñu ñëw kaboy, mooy kaboy yi ngay gis nii rek, dañ lay fekk si dëkk, ray la, rey chef ya, ñëw sanc fa, moom moo sanc Amérique. Kon force lañ xam. Saa buñ jologee rek xam ne am na luñ pexe mu ñu nar, man loolu lay jàpp quoi. Saa buñ defee nii ci oyofal, jàppal ne am na stratégie ñu teg ñoo xamante ni moom daanaka du baax sax sa adversaire bi. Man nag xaw naa si xel ñaar ne tey raar yi ngeen wax sànq nii comme Siin maanaam wane ne boppam si côté boobu, te Iran dégg naa am na tey raar yi, xëy na da see bariwul. Siin nag dafa nekk producteur bi nga xam moo ko ëpp si àdduna bi. Voilà, dégg naa Iran am na ko. Damaa jàpp ne loolu moo tax, parce que ñoom fu seen intérêt nekk rek, même bu ñu la dee jaamu sax daf leen jaral loolu. Te ku nekk xam ne dañoo toll si diggante àdduna boo xam ne tension guerre yi dafa bari, te comme ni nga ko waxee sànq, seen appareil yu bari, technologie bi tey raar yooyu moo koy doxal, muy F-16 yeeg yenn avion de guerre yeeg yooyu yëpp, tey raar matière boobu si am solo pour mu mën a dox mu war a doxee. Comme nag léegi dañoo toll ci jamono boo xam ne dafa laaj ñu yokk seen arme, te Siin gars yi xamoon nañ ko sax, gars yi ñu ngi ko doon sóoraale, nee nañ bu laalee foofu rek Amérique dina deltu ginnaaw si droit guerre commerciale bi ñu doon def, parce que it xam naa dafa jàppoon ne Siin xamul loolu quoi, mais Siin dañoo yeewu. Waaw, dañuy toll benn moment rek ñu def fi saay saay ñoom it. Mais ak lu mën a am daal, man saa bu ñu defee nii man sama MSIT, parce que ñoom seen politique li si ëpp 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 lu salte la, nekkul lu rafet quoi.
Waaye suñu daaw de maa lay nuyu baax, des ziar, day jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, jërëjëf, merci, ñoo ko bokk. Wax dëgg Yàlla, groupe bi tey bu demee ba ak tollu fii, ñun ñëpp jëleen si rôle bu Bu rëy rëy, wax dëgg Yàlla, depuis que ba mu commencé ba léegi, waaw, yéen ngi jàpp te bàyyi. Bari na membre yoo xamante ni léegi ñoo ngi si yeneen groupe, mais bari na si gars yi ñoo xamante ni ba léegi ñoo ngi des si groupe STM Info International. Waaw, mën nañu wax ni daal bu àggee fi ñun ñëpp ñoo si jàpp. Maa lay delloo jaajëfal baax a baax. Waaw, encore li ma si dolli rek mooy si Daouda, américains yi ñoom stratégie force bi doon wane ay jamono, actuellement nii mënatul dox, mënatul dox. Loolu moo tax ñu changer stratégie actuellement, di wane ni daal dañu bëgg jàmm, affaire yooyu. Mooy comme cadre Hamas actuellement nii, Hamas ak Israël fi mu dem ni mu demee nii, looloo ko waral. Mais force bi mu doon wane, politique bu salte bi mu doon wane si ay jamono, léegi mënatul nekk. Léegi donc mën na nekk nag politique bu salte boo xamante genre naafeq lay doon, di wax si kaw te fekk li muy wax dara gëmu ko si. Donc loolu nag, loolu tamit mën na si nekk. Loolu politique bu salte la, waaw, ndaxte ñoom mën na wax ni ay naafeq lañu ba moo waral, moo tax ñu si bëri si ñoom ay naafeq lañu, ndaxte boo dégloo seen kàddu ak liy am si suuf du doon benn. Te ñoom loolu rek mooy seen loolu, noonu la ñuy doxee ñoom américains yi ak occidentaux yi, ñoom OTAN noonu rek la ñuy doxee. Waaw, moo tax des fois nga gis ku si fépp si ñoom ne yéen, ndax da ngay xool benn si États-Unis, xool États-Unis mi ngi tere ni bu kenn jënd pétrole russe, gaz russe, ba pare di jënd uranium bu Russie ak engrais Russie bi. Ba léegi ñoo ngi continuer di ko jënd. Ba pare ñu mu ne bu kenn jënd si kii wu Russie yooyu, mu nekk lu doy waar. Donc information bi ajil la, mën nañ wax ni bi mu wàccee yàggul. Neenu membre Qatar yi ñoom dañ doon dem Sharm el Sheikh pour teewe waxtaan bi war a am foofu pour jàmmam biir Gaza. Donc bi ñuy dem nag si doon def accident si circulation bi. Ñoom nag fi ñu defee accident, seen digganteem ak Sharm el Sheikh mi ngi toll si 50 kilomètres. Nee nag membre Qatar yooyu, ñett si ñoom ñàkk nañ seen bakkan. Ñett si ñoom ñoo xamante ñooy bokkoon si délégation Qatar yi ñàkk nañ seen bakkan. Am nañu ñeneen ñoo xamante ne am nañ si ay blessé, yeneen ñaar yoo xamante ne am nañ si ay blessé yu métti métti. Ñoo ñëpp ay diplomate Qatar lañu. Donc ñoom autorité égyptiens yi ñoom ubbi nañ benn enquête di pour xam ana lan moo waral accident boobu. Oto bi ñu duggoon moom moo nekk nii. Comme niñ ko waxee, ñoom dañ doon dem pour teewee waxtaan yi nga xamante ni mi ngi am diggante waa Hamas ak waa Israël. Ku nekk xam naa ni États-Unis dafa woote suba diggan ñi mu woo sax bokk na si waa Iran, même Macron war na fa dem. Bare na daal ñu fa war a dem. Donc ñoom autorité Qatar yi, comme ni ñu ko waxee, si la ñu def soog si yoon bi. Waaw, mais waa Égypte ñoom, comme ni ñu ko waxee, ubbi nañu enquête pour xam lan moo waral soog bi, ndaxte ñett si ñoom ñàkk nañ seen bakkan si saa si diplomate Qatar yi.
Waaw, sëñ Yusufa, ñu lay saare, macha Allah. Yow de kenn du yow moom, macha Allah. Waaw, wax nga dëgg de, groupe bi de moom Yàlla defal na ko barke quoi, Yàlla defal na ko barke quoi. Ñuy gërëm ñëpp rek comme ni nga ko waxee, gërëm suñu seex mi nga xam ne moo ko taxawaloon. Man sax ba ma say dugg ndeysaan si site bi mu joxe woon rek si groupe YouTube boobu muy defee information yi, si laa duggee woon lien bi, mais gis ma ko rek. Moom taxawaay bi rafet na trop, da nga koy respecté vraiment, macha Allah. Mboolem ko fi dugal ni nga ko waxee rek, waaye Yàlla Yàlla fa jàmm, na ngaa baax rek. Man de Amérique lu mu def nii su maanaam saa bu defee nii rek man damay tiit. Même kii iranien bi sax, est-ce que dina dem invitation bi ñu ko defal ni Iran? Parce que it même man jàpp ma sax danañ ko fa defal ay ndegg sarax, waaye même bu fa doon dem it moom Dina prévoir lépp, bu ñu ko fa jox lekk mu lekk, na yóbbu lekk boppam. Loolu yëpp daal, parce que it gars yi moom dañoo garaaw. Am na xeetu poisson yoo xamante ni sax moom, Yàlla ma Yàlla jégal, bu ñu paree pour jox la ko sax, mën naa def longue durée, mën naa def 2 mois foog laa rey, mën naa def un mois foog laa rey. Dañoo bari pexe, baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Voilà. Man président iranien bi deewoon si hélico bi ba tey jii mënuma leen seeti daal, malgré nag duñ ko ñemee annoncé, parce que loolu mën naa indi catastrophe bu garaaw jamono boobu. Mais xam naa ne ay jëm jamono dana ko mas a annoncé, seen loxo mu ngi si de, parce que bi ma déggee ñu ne hélico bi nga xam moo yóbbu woon président bi, américains yi ñoo ko liggéey, man boobu sax damaa mere Iran, parce que loolu it moom dafa garaaw. Waaw, ngànnaay ñi defar rek daanaka gis nga léegi ku mel ne Turquie, boo ko jaayee ngànnaay moom day den système bi si américains yi defoon da koy di def si système boppam, parce que wóolu wuñu leen. Même bi mu ko jëndee sax si Russie noonu la defoon, am na mis yu mu jëloon si Russie noonu la defoon. Waaw, mais seen politique bi doon politique, wax nga dëgg, amatuñ doole ji parce que àdduna bi changé na léegi. Man nag leen dong laa bëggoon, Nations Unies moom dañu ko war a toj, tëggaat ko, parce que Nations Unies, comme ni nga wax sànq rek, amul yoon daal. Parce que lii fi xew, israélien yi ñu koy seetaan, gis nga ko nii àdduna bépp. Israël damaa jàpp ne dafa dem ba xam ne mënta gañe guerre bi sax. Man gaw ma ne maanaam dafa kii, mais dañoo xam ne mënuñu koo gañe guerre boo xam ne dans 2 ans ñu koy féete. Te yow jàppoon nga ne boo demee da ngay day nekk comme guerre suuf, guerre 6 jours bi nga doon guerre ak Égypte, noonu lay demee. Te Égypte sax am réewum boppam la, kii ak kuréel la, mënoo ko gañe. Loolu rek defet la, loolu rek defet la. Ne gis nga accord yi ñuy def nii ba tey wóoruma leen sax nag. Man gis nga saa bu ñu nekkee naan cessez-le-feu, man tey jooju bis boobu laay gën a tiit. Te bu amee du ma bett, bu ko jalgatee du ma bett. Audio yu guddi bale ma si audio yu guddi. Voilà, parce que droit de veto bi nga wax sànq nii, pays yooyu bépp boo si am, muy Russie, muy Chine, muy France, muy Amérique, sa gis nga ni ñu song Saddam Hussein. Boobu gisee Russie, guerre bu mujj bi ñu fi rey Saddam Hussein, kii d'accord toon, Russie d'accord toon, Chine su ma jumul d'accord toon, France gi naa fekk gi sax su ma jumul d'accord toon. Trois pays yoo xam ne dañoo taxawoon ne d'accord ci guerre mooy bu mujj bii ñu rey Saddam Hussein. Mais gis nga Amérique dafa forcé dem Nations Unies nag. Bu ma sañoon tey jii, xanaa sama kàddu fa àgg, mais dañ koy tëgg, defaraat ko, mooñaat ko, parce que ñoom xam nañ ne Nations Unies ni muy doxee doxul. Afrique rek pour mu am fa siège fi mu toll nii problème la. Waaw, gars yi kaas nañ ko ba sonn, xam nañ, xaw ma nag léegi, xaw ma am nañ ko fa, xamuñu ko, mais daal ñu ngi ko doon kaas, xam yaakaaruma sax am nañ ko fa. Waaw, parce que maanaam affaire bi li ma la wax rek, gis nga Amérique, man dama gëm ne moom xam na ne perte na, moom perte na, loolu ñëpp wax nañ ko. Gars yi dañu ñëwoon ay 2026, 2030 Amérique day daanu, Siin ñëw. Loolu moom taxatu ñuy wax, parce que Siin amul benn domaine booy dem fekk ko fa Siin. Te am na si yoo xam sax duñu ko wax nag. Barki dem rek seen pont bi ñu inauguré moo toj àdduna bi. Pont boo xam ne ñaata kilomètre la ñuy wax, amagul si àdduna bi, kenn xalaatul woon ne dana ko def, ak yeneen ak yeneen. Léegi nag dañoo jàppoon ne gars yi moom dañu leen di bàyyi Amérique, Amérique dañ koy ragal tur ba fa mu nekkoon, maanaam gars yi daal taluñu ko, Amérique fa mu nekkoon la nekk, gars yi daal ne yii ki kenn du ko laal nangam nag. Fekk gars yi defuñu noonu, gars yi dañoo toog dugg seen ruq di liggéey ba xëy xëy nag Amérique jaaxle daal ne ah kon gars yi ñoom toll nañ fii, ndekete gars yi toll nañu fekk gars yi moom raw nañ ko bu yàgg. Waaw, moo tax muy dabuwaat nii, muy def nii, di commencé waat di defar ay missile di dabe ji, c'est trop tard. Même gis nga ko drone yi, gars yi dañ ko see raw. Drone yi xew léegi Iran di def nii dañ ko see raw. Bi mu ko commencé daanaka yàggul. Waaye li ñuy waxoon fekk 2030 Chine dana raw Amérique moom, loolu moom feeñ na si lu bare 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 bare. Voilà, feeñ na si lu bare bare bare. Amérique droit de douane bi mu def dana ko teg suuf te kenn du ko wax. Te gëm naa ne day gën, dana gën a métti si moom. Da leen seetaan rek, da leen seetaan rek, parce que gars yi lu ñuy def xam nañ ko. Gis nga Chinois yi ak Russie ak Chine lii yëpp préparé. Gis nga dam yele rek, stratégie boo def fekk ñoom réunion woon na ñoom seen biir ba teg ni bu demee fii ñu dem fii, bu demee fii ñu dem fii. Voilà, moo tax problème rek Amérique walaay bu changé wu ni mu nekk dana gën a ñaaw sax. Waaw, mu ngi mel ne mbër mu màgget ba pare xamul boppam.
Salaamaaleykum waa groupe STM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Xam naa si kanam tuuti, bu nu amee jot rek si diggante bi dinañ ñëw si ay information yuy ay si ay information incha allah. Waaw, dimanche bi moom information yi du gaaw wàcc, moo tax gaa journaux yu bëri dañuy dimanche. Mais si kanam incha allah dinañ ñëw ak ay information incha allah.
Ziar bége si loo ne lépp cool. Ngeen lii de Burkina la Sénégal bi déggoo lu ñu wax si vidéo ne am na fi 6 mois entre Burkina Niger, route de Kanthiari. Mais nii route bi moom benn kenn xalaatu faa jaar ci kenn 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 du armée Burkina yi du dara que buñ jugee nekk fii wax rek que seen réew bi jéem ñu ko war a ñaa ngi sonn dem ba tëli bi saxi garab te bi seen frontière yu bëri moo fa daan dem. Yoon bii nii moo daan jëm, boo daan jëm Bénin yëpp yoon bi fa daan jaar, moo nekkoon seen route principale bu jëmoon Niger. Léegi benn yoon bi la gaa yi wëri ko foo dem moo dem nga fa taxaw un mois, 2 mois doo jàll.
Cheikh Boy, si loo ne yaa ngi si jàmm? Gën la de, gën nañ la dégg, waaye yaa ngi si jàmm rek. Naka yoonu Mali bi ba lépp taw feex rek? Waaye gën nañ la dégg de.
Mbodj, ziar be sant. Ah, yoonu Mali bi mi ngi nii saf sap rek, saf sap mooy loolu lépp cool. Naka mu wax nga dëgg. Non, ba léegi daa manqué convoi yi bi essence bi doon duggee par convoi nii mënta kii quoi, mënta mat carrément. Ba léegi prix bi yéeg na, mooy loolu. C'est que Mali ni ñuy utiliser essence mu bëri quoi, dañoo bëri moto, dañoo bëri tamit gars yi, waaye dañoo bëri ay camion routier ndax fi mu nekk la quoi, central fi mu nekk la, Afrique la fi mu nekk la, moo tax li fay dugg si carburant fu bëri trop. Te militaire moom ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi fan yi am na convoi bu dugg, mais mooy loolu quoi, ñu oto yi doon duggee moom day metti quoi.
Ah, démb gars yi de waa AES seen coalition bi def nañu opération neutraliser terroristes yu bëri de, terroristes yu bëri rey na leen démb. Temps yi gars yi wàcc nañ ay yeneen munitions aussi.
Mbodj na ko mën naa waaw, ñoom kay ñu ngi ciy rey, ñu ngi ciy rey de, mais ñoom it gars yi liñ leen di reyal kenn xamul nu mu doy, dañ ko dul wax rek. Des fois ci citerne yi fi ñu taaloon citerne yi noonu, militaire yi ñu fa jàppoon nga xam soriwul seen camp militaire yi sax, nga xam moins de 40 kilomètres ay camp base militaire yi ñu foofu wala gars yi dem militaire yi ñuy rey attaqué seen oto yi ba ñëpp si tëli bi laa ba yàqu, ñoom mën ñoo jël si seen koor yi sax. Gars yi ñu ngi rey de, ñoom ñu ngi rey de, mais ñoom it li gars yi rey si ñoom, ñoom it kenn xamul nu mu doy. C'est que guerre de média la rek, ñoom liñ leen gars yi def duñ ko wax de, mais doy na war de moom. Ñuy des fois seen armée yi li ñuy publicité naan doole yeeg yooyu, ah ñun de gisuñu ko si terrain bi li ñuy wax noonu. Ah yow xoolal yoon bi boo ma la woon garab bi sax si noonu vidéo boobu moo xam mooy seul yoon bi nga xam ne moo demoon, moo jóge woon Burkina capitale jëm Bénin jëm Niger, mooy seen route nationale numéro 1 bu gars yi ñu ko tëj. Gisee fii dem ba garab yi sax si digg tali bi que mënu si dara. Gisoo Sénégal boobu nekk fa nii, gaayen bi nekk fa nii 6 mois nee na def na ko 6 mois, 6 mois lu ñu lekk sax yoratuñ ko, 6 mois def na ko fa. Armée Burkina mënuñu leen faa génne. Léegi yow nga taxaw ni yow loolu armée bu am doole la, nga xam ne ay gars yi politique rek ñu bëgg ñu dégg rek lañuy gis ci jéem politique rek, mais dañuy sóob.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man day démb ba léegi maa ngi gis image bi nii, waaye dama cee tàyyi woon sax a wax, parce que fi ni toll daal waruñoo mën a gëm lii daal. Waaw, information bu toll nii war a am ci aéroport New York, télé Amérique yëpp waxuñu ci, télé Europe yi waxuñu ci, occidentaux yi lu ñu di ko jël, ñun ñi koy gis ci internet bi rek te gisoo benn télé wax ci, boo xam ne nii bu ñu bu mag la bu ñu mën a kii, wala benn journal bind ci boo xam ne ay Washington Post ak yi demee noonu bind ci, nga xam ne day doon lu ñu mën a teg dara. Waaye loo xam image bu ñëw ci internet bi rek ñu koy passante di ko passante lii bu la neexal na nga dugg léegi ci IA bi defar lu mel nii wala lu ko gën a garaaw. Mën ngaa génne nit ku journaliste génne ko muy wax ci télé France 24 bi nii di joxe information bi, nga gis ne tey image bu média bi bu naññi lii te dara du ci doon dëgg. Mais lii dafa xeeba sax ci di ko gëm, ndax lii dafa xeeba ci di ko gëm. Lii bu amoon àdduna bi yëpp nga koy gis, ko gis sax ci journal 8 heures Sénégal bi, télé Sénégal bi ñu wax ko.
Àdduna buy télé yu mag yëpp wax ko, mais gisoo benn télé bu mag boo wax ci àdduna bi, benn image bu ñuy génne ci internet bi di ko passante. Lii sax moom gëm ko sax dafa dul kii daal, dafa perdre ci temps sax moom da man moom mënuma ko gëm te duma ko mas a mën a. Aéroport New York bee nga xam ne nii John Kennedy bi nga xam ne bu fa jinax génnan dong ca biir aéroport bay daw, ñu filma ko balaa ngoon àdduna bépp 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 daañu ci wax. Jinax laa la wax, jinax bu fa ne woon tëll daw, ñu fa génne ko ci image yi balaa ngoon àdduna bi yëpp daañu télé yëpp daañu ko génne, télé yu mag yëpp nañ ko génne. Waxuma laak lu toll noonu nag, te doo dégg télé yu mag yi wax ci, doo dégg rajo yi wax ci, loolu c'est impossible, mënta ne.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen di leen ziar. Ah Moustapha, maa ngi lay nuyu, di nuyu gaa yëpp. Mais Cheikh, xanaa militaire fu ñu yëg ni gaa yi ñoo nga fa, ah dinañ dem de déplacer leen wala ñu jëm leen a arrêté wala, mais duñ leen bàyyi. Du ñu xam ni fee am nañu fay terroriste ñoo nga fa pointé ba pare, duñ leen fa jëlee. Loolu kay xanaa militaire, xanaa malien yi duñ ko seetaan quoi.